Waxtaane lenn nag laay wax fii. Soxna Aïda Mbodj, démb de bi ma déggee Ndeye Khady wax, wax dëgg Yàlla gëw ma ko, gëw ma ne dana dem di seeti ku koy nag ñëw ne ko diw nee na du la recevoir. Waaye li Ndeye Khady waxuma ko, ñamu àndaloon ñoo ma ko wax. Te xam nga kon kenn mën nga ne kenn, loolu bu amee ñaaw na ci sa der. Dégg nañ la nga gis Mortala di doomi Bawal xaj na wala mbokk wala nangam, pourtant dangaa dem yaa ko fekki ne ko ñëwal nangam nangam. Pourtant Ndeye Khady, capitaine Touré moo ko recommandé ne ko demal da ngay def sa commerce. Waaw, kuy leb kay, kuy leble kay, kuy fay la bëgg. Ginnaaw loolu bu amee nag sañ na ca, am na ca yoon, waaye ñëw mu seet si la ak ni nga ko xamee nga bañ koo dalal, jekkut, jaaduwut, ñaaw na ci sa der. Te damaa jàppoon ne loolu mënta nekk dëgg, waaye nag wax dëgg Yàlla am na loo xam ne su baree bariwaat ñu wax la ko. Te man gis naa ñeneen ñu yàkkamte ci deer, man mii bëggoon naa fa am yitte, waaye dañ ma sax ne boo demee doo am. Te pourtant ñun dañuy leb pour fay, ñaanuñ la de. Te dama jàpp ne mbir mi pour sénégalais yi rek la. Ñëwuñu nag, xalaatuñoo jël dara loo xam ne pour projet bi la, wala gàcce di ci am gàcce ëllëg wala li ni mel. Déedéet, xalaatuñu loolu. Loolu kenn xalaateesu ko, maa la koy wax fii. Suñu jom sax ëpp na loolu. Loolu nag man day damay wax li nga xam ne mas naa koo fekke. Fekkee naa sama mbokk moom dane la daa bëgg a leb ci deer, nga ne ko jaaral fii ak fii, mu ne man de lii laa, nga ne ko déet, loolu kat buñ ko defee duñ tane waa APR. Te mii dëgg nag, te mii dëgg bu dee noonu lay demee, ne ko jaaral, boo jaaree danañ la danaa ko topp, te su ma ko toppee bu sa wërsëg ne bu sa nangam nangam nga war a jot da nga jot. Loolu benn la. Waaye nag ku mel ni Ndeye Khady Ndiaye bëgg a yokku commerce am, danaa leen comprendre, ndax fii may ñëw maa ngi fii loo xam ne FONGIP bi Thérèse Faye yoroon ñu ngi nii, loo xam ne Crédit Mutuel moo ko def ba def plainte contre Adama Fall, jël huissier de justice laay wax, mu dem déglu ko. Dama leen di wax rek li nga xam ne moom la Adama Fall wax. Mu ne malgré nos multiples actions de recouvrement, monsieur Adama Fall reste d'avoir à la caisse un montant de 4 974 000 nangam, maanaam 5 millions le rond. Da ko def defaaleel ko ak doomam. Maanaam ñoom ci noonu ma gàttal leen mooy ku ñuy wax huissier de justice boo xam ne moom la ñuy wax maître René Paul Mankou, moom moo dem ci ñoom. Waaye li ñëw fi mooy mu ne en réponse à cette sommation interpellative, mu ngi nii, mu ne monsieur Adama Fall affirme, dafa affirmer, mu ne je n'étais pas demandeur du financement, c'est le FONGIP qui m'a appelé pour aller faire le formalité de dépôt et j'ai donné deux copies d'identité, celle de ma fille Stéphane Gomis et la mienne. Mu ne nous avons été orientés au CMS de Liberté 6. Maanaam pour ma xamal leen Adama Fall Liberté 6 la dëkk. Déglu leen ma foofu bu baax. Waxaale na moom ak doomam Stéphane Gomis, nee nañ ma doomu jiitleem la. Waaye dégg nga li mu wax, mu ne dañ leen a orienté ci vers CMS Liberté 6. C'est Birame Faye qui a fait traîner le procédure du financement. C'est après cela que j'ai appelé à nouveau qu'on m'a mis en rapport avec un certain Sissoko. Birame Faye mi Yàlla dafa dogal xaw ma woon ne sax Faye la sant wala biir, xaw ma woon ne sax Biram la tudd, Moussa Faye laa ci xamoon. Bi may liggéey ak waa Feeling Dakar, samay virement fa lañ ko doon jàllale. Ma dem fa am fa compte, mi ngi nii.
Fekk bi ma koy mu ne ma yow damaa am lu dañ ne ma da nga doon wax benn kii ba tudd affaire CMS nangam ak nangam. Waaw, ci laa xam ne mooy kii. Mu ne ma man ci la may doog a wax ne ma loolu mas na fee ñëw, waaye moom daa bañoon na. Mu ne sax xawoon naa nara ñàkk liggéeyam ndax lu mel ni. Ma ne ko kon yow noo tudd? Mu ne ma Biram Faye. Ma ne ko est-ce que xam nga Adama Fall tudd na la ci sommation interpellative bii nga xam ne moom lañ ko taxaw? Mu ne ma ah, tudd lan? Ma ne ko tudd na la daal ko koy wan. Mu ne man wax na dëgg. Mu ne ma damaa xam ne jubut. Am na lu mu bind, maanaam dañ ne ko sonal nañ ko sax, ne ko saisir ko, saisir ko na gaaw. Mu saisir ba pare def avis non favorable. Loolu daf koy bloqué, loolu sañ nga ko. Bi mu defee avis non favorable, looloo tax mu ne Adama Fall ne ci lañ ko orienté ci ku ñuy wax Sissoko qui nous a facilité le financement. Sissoko waajal moo ne naa une petite somme. Après avoir reçu l'argent, j'ai acheté deux taxis. Adama Fall lay wax de, un véhicule particulier que j'ai revendu et un véhicule particulier, maanaam deux taxis ak véhicule particulier ci 10 millions. Nee na ci lu mu revendu après avant la Korité. Mu ne le financement des deux taxis n'a pas marché. Par conséquent, je suis dans un incapacité de payer. Lii la Adama Fall am. Soxna Aïda Mbodj, bu dee lii ngay bañ, nun du nu nee ñee te ñee du nu nun. Ndeye Khady Ndiaye jomam la am, fas yéene liggéey ñëw lépp. Démb rek maa ngi ci atelier, maanaam diisoo li nga xam ne moom la Khoureychi Thiam doon def, muy financement wu ci waa diaspora sénégalais yi. Xaalisu askan wi, xaalisu état, bu ñu leen ko joxee, bu leen def ni Adama Fall. Mais nag soxna Aïda, caaxaan baaxul. Projet bi ñu nu nee na allié ñëpp a ci yem. Man bëgguma toog di dénigrer ku mu mën a doon. Li may dégg jàmbat ci ne DER maanaam am fa financement metti na lool, waaye nit ñi dañ naan ci li ñuy wax dañ ne yaa ngi financé ñi nga jegal. Man nag mënuma koo gëm, parce que gis naa koo xam ne ci ndaje muñ doon def fii ci Anse Bernard, mooy bi Ousmane Sonko di wër nit ku ma xam, mën naa ko sax tudd, Baye Mbaye, ne la ci financement nga ne ko déet, dugalal jaar fii ñu war a jaar. Mu ne la ci lu ma mën a seede li ah déet, loolu day xaw a kii, nga ne ko déet, nga ne wane ne ñu nag waa ñi lay yemoon te waruñoo yem ak ñoom, dañ leen a war a gën. Kon loolu bu fekkee ne dafa am, loolu dama koy mën a seede. Waaye nag tey bi ma demee, wax dëgg Yàlla, ñaa Ndeye Khady àndaloon nee nañ lii lañ leen tontu, mënuma ko nag gëm. Waaye di wax ne fii xaalisu réew mi ñi koy leb, lebuñ ko pour tëdd ci, déedéet, dañ koy leb pour fay, pour defe seen soxla ba ëllëg dootuñ soxlaa leb. Kon lii nga def Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye kenn gënu ko ci Yàlla. Waaye yow Ndeye Khady, yow it danaa wax ak yow. Cheikh Thiam ba mu ko defee tabaski daaw, Sankara Mbaye taxaw ne Ousmane Sonko moo ko may xaru tabaski. Ba ma lijjantee muy Cheikh Thiam, damaa ñëw ne ko Cheikh Thiam.